Kon tey guddi la goo xam ne guddi gu spécial lay doon incha allahu taala. Looloo tax ñu boole ñaari jàmbaar yi nga xam ne ay jàmbaar yi fakk tëdd lañ ngir ñu bàkk yonent bi, waaye jaare ko ci mbindum Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu. Sëriñ Elimane, maa ngi lay nuyu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak siyaar bu wér a wér a wér. Di nuyu mboolem waa réew mi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Comme noonu nga ko waxee rek, kilifa diine yëpp ñu ngi leen di nuyu, teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu jàllale ko ci lislaam bi yëpp. Di ñaanal sunu waajur wi nga xam ne moo fi taxawal lii, Yàlla yeesal ci moom yërmandeem bu baax a baax ci fa mu nekk. Mu nekkoon jàmbaar joo xam ne ku xool ci moom rek da nga nekk da nga ci góorgóorlu ba lu bëree bëri nga mën cee mucc. Di la siyaara bu baax, di jël na yoo waa télé bi yëpp rek ak siyaar bi di ko teg ci sa loxo. Di rafetlu yow itam sa liggéey, ndax ñu ngi koy topp. Mu nekk loo xam ne lislaam bi yëpp nga ko boole di leen ko liggéeyal, mu nekk liggéey bu am solo. Ñuy ñaan ci xaside yi nga xam ne mooy sunu yëngu, ci la ñuy def sunu yitte jëpp. Li nga yéene ñun ñëpp ñu yéene ko ci lislaam bi, yéene ko ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex ba nu àggale ko ñu nu ko bëgg a àggalee.
Amiin.
Barki Xaadim Rasul.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Xaaji Limaan, mu ngi noonu. Xam naa damay ndokkeel ziar soppe boo xam ne li ñu naan cofeel doxul jàmm. Ndeysaan, ma nga dëkk ca Guinée Conakry, waaye sama jëmm ju xeebu ji lay xool ci télé bi fu mu toll, ba Yàlla dogal mu dugg Sénégal ne du ñibbi mukk te gisuma. Tey mu ñëw, daanaka toog na fi 3 waxtu ci buntu Walfadjri di ma xaar ngir bëgg maa gis. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla dolli ko sàmm, dolli ko aar ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye tey nag émission bi faaw ma jagleel ko nag sama xarit boo xam ne ndeysaan alxamis bu jot day topp jataay bi, muy Cheikh Sall, nekk taalibe Serigne Saliou radiallahu taala anhu. Cheikh Sall rakku Papa Sall, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ndokkeel, di la wax ne tey moom jataay bi nee naa la sa jataay la, macha allah. Bu ko defee xam naa ni may def, damay daal di ànd ak sëñ Xaadim mu fekk gaayam yi, gis nga leen toogaay bu jekk bi, macha allah, ñu nuyu leen ñoom tamit, ziar leen, ndokkeel leen, ndax damay faral di wax ne doo dégg mukk ñu ne la way wi neex na, way yi neex na lañ lay wax. Buñ nee la way yi neex la nag, ña cay jàpp a tax. Kon tabarkalla, ñu ànd ak moom mu door liggéey bi incha allahu taala. Sëñ Bamba, yoon waa ngoog, foo jaar rek ñu ànd ca ak yow incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
sallallahu
Barke Xaadimu Rasuul. أياس من الله هند جولي